Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون.
Seen mag Cheikh Mouhamadou Moustahine, ñu ngi leen di nuyu ci turu njabootu Serigne Touba gépp, Di nuyu itam borom cër yi Sëriñ Tuubaa yi toog, kenn ku ci nekk sa maam làq ci sëriñ bi cër bu rëy rëy. Ñu ngi leen di nuyu. Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Bachirou Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax, mooy xalifa Sëriñ Bachirou Sarr, jaamu Sëriñ Tuubaa. Muy tam wëllëre ak cofeel bokk na ci li tax mu teew fii tey, ndax maamam daa bokk ci jëmm yi nga xam ne dañ leen di joxe misaal ci iraada. Yàlla dogal itam nag ñu jaxasoog seenu njaboot, ndax daara ji nekk ci kër Cheikh Abdoul Ahad gii nga xam ne noo ko fa def, Yàlla dogal na seen doomu ko yor, seen jarbaat muy Sëriñ Baye Muudu Sarr. Te bi mu fi tàmbalee jàngaleeg léegi ci lañu xam weeru koor wu ñuy naafila kamil ci jàkka ji. Sëriñ Abdou Lahad rëdd jàkka ji, jullee fi tabaski, jullee fi korite, gàmmoo fi. Kon bu demee ba sëtu Cheikh Ibrahima Sarr di fi naafila kamil alquran, kon seen maam liggéey ba yaatu na. Kon nag kóllëre googu la ñu topp ba bu ñu sañoon fu ñu koy defee njaboot Cheikh Ibrahima gépp dañ ñëw. Mel na ni nag njaboot gépp ñëw nañ, Sëriñ Moustapha, yow ak bokk yi nga àndal yëpp. Na ngeen ni démb la ma soxna Xadi di ma wax tukki bu sori boo tukki, waaye nag ndax Yàlla sàmm kóllëre rek moo leen indi. Sant bu baax, sant sama mbokk yi tedd yii fi teew nga xam ne ñoom lañ bokkal sawu jant, njabootu Sëriñ Mor Diouf Jatti, njabootu Sëriñ Mafal Mbay, Sëriñ Mouhamadou Xawa Balle Diouf, Cheikh Mouhamad Mbay, Sëriñ Mbakke, ñoom ñëpp teew nañ fi, teewal fi tam seen mbokk yu baax yi nu bokkal Jamaatu Hisnul Abraar. Kon nag ñoom ñooñu ñëpp teew nañu ànd ak Sëriñ Ibrahima Biram mi nga xam ne mooy xalifatu borom Daru, ak rakkam Sëriñ Abdul Xaadir Fall, feggoog seen rakk suñu baay Sëriñ Maam Biram, waaye feggoog itam suñu baay xalifa Sëriñ Habibu Fall, muy suñu baay Sëriñ Moustapha Fall, ñu gën ko xam Sëriñ Baye Sëriñ. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar, moom itam ñëw na fi ànd ak njabootam, andi fi xéwal yi yaatoo yaatu. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar, moom day way juróom ma kenn la woon ci liggéey bi. Kon nag Baye Sëriñ itam loolu dëgg la, yaa nga fee ca Mboro, waaye na nga xam ne njaboot gi fii sa njaboot lañu, ndax yow ak kilifa yi fi nekk yéen a ko bokk. Baye Maam Biram, yow itam nga teew fi, teewal fi sama ak Sëriñ Abdou Lahad. Yal na ko Yàlla dolli wér, yaram waa xaw a diis rek, waaye nag wax dëgg mat nga ko fi. Yal na Yàlla sàmm la, sàmmal nu ko moom, sàmmal nu njaboot gépp incha Allah. Xam naa sëriñ bii dañ jàng xatma bi, Cheikh Abdoul Karim, mooy jiite aljuma ji, te fa day farata. Yoo xam naa jiitu woon ci jataay bi nag ñëw xatmu ko, bu ko defee mën a dem julli. Bu ñu jullee aljuma ba noppi nag soog a ñëw waxtaan yi ci war a topp yëpp nu amal ko. Kon daal loolu noo ngi koy sàkku ci bokk yëpp, képp koo xam ne yor na daamar te mën a julli ji mu dem julli ji aljuma. Ku yorul daamar itam oto yi fi nekk nañu ko taal dem yóbbu ñu bëgg a julli ci ñëw. Fu ñu sëlmalee nag, fa isaa qudiyati salaatu fantasiru fil ard, boobaa nag fii hahuna. Kon daal noo ngi sàkku loolu ci kilifa yi fi teew yépp nag, di ñaanal nag Cheikh Abdoul Karim mii ak rakkam ji mu fi nekkal. Ndax dañ leen di wax ni leen seen baay yu baax ya ca Touba ak seen mag yu baax ya ak seen rakk yu baax yi ngeen fi nekkal, ndax lu njabootu sëriñ bi xewle ngeen ñëw taxaw ci nii ngeen ci taxawee. Lii kat bu ko taalibe yi Cheikh Mamadou Lamine kese aye woon itam du ngeen ca def lu ëpp lii, mooy ñëw taxawu leen, xatmu kaamil bi, ñaanal leen. Jàng nañ fi 21 kaamil, Yàlla na ko Yàlla nangu incha Allah. Kon sëriñ bi noonu rek lañ ko bëggee, dem joxe aljuma ji, ñëw nag incha Allah bokk yëpp daje fi niñ ko baaxoo defee, ndax borom Daru day jëmm ji yaatu joo xam ne koo xam ne bu ñuy lim ñi ànd nag moom liggéey ba tey, borom yi dëkk di borom njaboot yi yaatu ëpp nañu 30, njaboot yooyu yëpp yëgseegunu. Jàpp nañ ni ginnaaw aljuma la ñuy mën a yemb, te diggante fi ak aljuma itam waxtaan wi xaju fi. Loolu tax nu bëgg rek incha Allah ku ko man mu dem joxe yomul jumaa, ñu dellusiwaat fii daje fi, li war ci jataay bi yëpp incha Allah nu àndandoo ko. Ñu ngi sant nag képp ku fi teew, mbokk yi bàyyi ko Daaru Bey, Daaru Salaam Wadd, Sam Sow, Mbay Jaalo, Tawa Mbay, ba ca Càmbeen ak fu nu mën a bàyyi ko rek, gis nañu ñëpp, mbooloo mi yëpp a ngi ànd ak noonu, jaar nañ ca kër ga wëlbati ku ñëwaat bokkaat ak noonu jataay bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, mbooleem ko samaam ànd nag borom Daaru Fall liggéey bi, Gis nañu sa taxawaay, gis nañu sa yéene. Sëñ Cheikh Darou Fall ñëw na itam, mooy ndijaayi sëriñ bi, ànd ak ñoom itam jataay bi. Leen sant bu baax. Kon sëriñ bi nan ko defee noonu incha allah.
Taala wa barakaatu mbokku jullit yi, comme ni ñu leen ko waxee woon sànq rek, ba tey ñu ngi fii Daaru Fall Jogo ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy defal borom Daaru Fall. Tey nag ñu nekk fii ci waañ wi, fekk si fi jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi amal liggéey bu am solo. Kenn ku nekk gis na mbana yi ni mu toll, waaye jigéen ñi ñoom ñoo koy taxawu ba xéewal yi mën a pare ci heure, ñu mën koo jox gan yi. Kon soxna si, dañ lay bàyyi nga nuyoog ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñëpp, di wax Yàlla ñu di ñaan ci Yàlla buur mi ñu fekkeloo, ñu fekkewaat ko ay déwén déwén ci barke Sëñ Fall.
Naka ngeen waajee màggal gi ba mu agsi fii?
Màggal gi moom, bu weer wi teroo ba tey, mën na chaque jour ci wàccaay wi lañ nekk, ndax chaque jour bu ñuy réunion lu ñu mën def, sëñ Sëru dañuy woo ñu ñetti mbootaay yëpp, muy mbootaayu soxna Ndey Kumba ak Absa Fall, ak mbootaayu soxna Xari Gay ak Sooda, ak mbootaayu soxna Moussa Fall ak Yaasin. Léegi chaque jour rek buy réunion amul luñ ci ump moom, tàmbali ba fin moom chaque jour mi ngi ñuy woo, ñun nekk ci wàccaay wi ba tey agsi. Day ñaan Yàlla na ko Yàlla eggale si jàmm ak salaam.
Ndax ci xayma rek munoon mun nga ñoo wax ñaata mbana ngeen taal tey?
Tey de xanaa taal nañ 50 mbana, 70 mbana, 72. Waaw, moom lañ taal tey.
Maanaam naka ngeen di def ba xéewal gi matee fépp?
Ah, xéewal gi xanaa bu ñu tolloo ci danale rek, xale yu góor yi maas yi. Boo ko xoolee gis nga fi tiset yi verte, gis nga fi tiset yi marron, gis nga fi lacoste yu bara, gis nga fi ay njaxasi Baay Faal. Léegi ñooñu ñëpp ñoo si jàpp rek, buñ si jàppee kenn ku ne rek poste bi ñu la jox moom di nga ko matale. Su ko defee gan ñi xéewalu, dëkk yi xéewalu, ku bëgg a tibb yóbbu sa kër tam, macha Allah.
Ñu bàyyi la kon nga def sa kàddu gu mujj rek.
Waaw, léegi sama kàddu gu mujj fi ma koy tënkee mooy maa ngi di sant yéen ñi, di leen jaajëfal, di wax Yàlla na ngeen fi yàgg a ñëw, yàgg ñu fee fekk ci barke Seydina Mohamed. Waaye di ñaan Serigne Ibrahima Sawru Fall ak Baye Ibra Biram, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi ci barke Seydina Mohamed, ak ñi nu boot ñu topp seen ginnaaw. Waaye di ñaanal suñu waa mbootaay gi tamit, ñi nu bokkal mbootaay yi dëkk bi yëpp, ndax macha Allah man mii de maa ci gën di xale, waaye xeebunu ma. Xam naa ñetti mbootaay lan, waaye kenn ku ne lu ma ci wax rek man soxna Muslim moom mel na ni ñëpp moom lañ wax, muy soxna Ndey Kumba di soxna Absa. Fajar maa ngi fekk 7 heures, man ma ñëw fi 8 heures. Xam nga ñoom jiital nañ fi waxtu, waaye booba tey maa ngi ñoom ñoo ko ànd avant suñu waa mbootaay di ñëw. Lu fi rafet rafetal nañ ko, di ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla kart na dooleel lépp lu ci waay def nag, def ko te Yàlla tax, yal na ko Yàlla fulal ci barke Sidina Muhammad. Lépp lu ku fi ñëw tamit def naka sa dul noonu tamit, mbaa ngi def affaire yi xeebata mbaa affaire yàq, Yàlla boo fi ñëwati na nga bàyyi ñun ñuy defar, Yàlla kattan ñu dooleel ñun ñëpp ba lépp Yàlla eggale ko ci barke Sidina Muhammad.
Jërëjëf. Ati ñu bàyyi la kon soxna si nga sànni ci say kàddu rek.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe, mboolem ku mu fa fekk ko fekkaat, ak sama maam borom Daaru Faal mi nga xam ne moom moom bis bi tey, moom it Yàlla na Yàlla yokkee leeram fay mu tëdd ak mboolem ku mu fa fekk ak ku ko fa fekkaat. Di sant maam Ibra Fall mi nga xam ne mooy xalifa maam borom Daaru Fall ak sama nijaay Sóoru Fall, ñoom it Yàlla na Yàlla yàggal taxaw seen taxawaay, dund ba dund sàppi leen, ñu dund ak jàmm ba ànd koy 100 at ak 10 wala 120 sans ordonnance ci barke Seydina Mohamed. Di sant président daayira yi jigéen ñi, soxna Ndey Kumba, soxna Musli Fall. Man kàddu soxna Ndey Kumba ci laay waxee, mooy suñ président daayira, di ci teg soxna Musli ak Yaasin ak soxna Xadi Gay, soxna Sooda Fall. Wax dëgg Yàlla ànd bi yàgg na, rafet na, Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam ci barke Seydina Mohamed. Loolu laay ñaan ca kaw ca kanam. Gàmmu gi daal luñ ci man ren, bu déwénee nan man lu ko ëpp. Salaam.
Leen di jaajëfalaat bu baax. Ñu taxawaat ak kenn ci jëwriñ yi nga xam ni ñoom ñoo saytu wàllu waañ bi. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga présenté wu, nuyu ak ñi lay seetaan.
Salaamaaleykum, maa ngi jaare ñëpp ku si nekk turam ak santam, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla ñu fekkee yàgg koo fekk ci bis bii nii, ndax bis bii nii yaakaar naa ni ku ne am na rêve di ko fekke. Man nag maa ngi tudd Ndiogou Ba, di président ASC Avenir, jiite wàllu waañ wi, maanaam cuisine bi. Lépp nag tegu ci organisation boo nga xam ne dañ ko seq ak suñ moroomi ASC yu nekk ci biir dëkk bi ak ci biti yëpp, lu ci mel ni ASC Nayleer, ASC Xale Tey, ASC Jàmm ji, ASC Bandi Balo, ASC Jeune Talent, ASC Billy Boy, ASC Jàppo ak ASC nu mu tudd Force Tranquille.
Waaw, bëri na daal ni ma la ko mën a waxee, mais ñooñu rek laa ci mën a citer quoi, ndax dafa bëri, ndax boo continuer di lim rek da ngay fàtte. Waaw, mu nekk nag bis boo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla ñun mbégte rek lañ ciy am, ndax bu ñëwee li nga xam ni moom lañ ci def mooy taxawaay bu mat sëkk. Luñ ci def ren rek ñun bu déwénee da ngay gis ni gars yi ñoom dañuy am pouvoir def lu raw loola lañ doon def daaw. Kon yaakaar naa ni kon ñi nga xam ne ñoo ci bokk ak ñi nga xam ne nii bokkuñu ci ñëpp, pouvoir la ñu mën a ñëw ci bis bii nii rejoindre ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ndax liggéeyal ku baax la, ndax liggéeyal ku baax amul limite. Yaakaar naa ku nekk ci àll ba ku ci nekkul war nga mën a ñëw jàpp ci bu baax a baax. Te gis nañ aussi taxawaay bu mel noonu ci biir dëkk bi ak ci biti yëpp, ndax boo xoolee bëri na ñoo xam ne nii ci biti di ñëw ci bis bi, lenn indiwu leen lu ci bis bi. Toll lu yaakaar naa yokkute la ak bëgg lu baax. Liñ ciy def nag mooy di ci ñaanal ñëpp, ku ci nekk li nga xam ne mooy sa rêve rek.
Doguma la sax.
Di ci kii.
Ndiogou, maanaam ASC yi nga lim bëri nañ. Naka ngeen di organiser woo ba liggéey bi mën a jaar yoon?
Waaw, loolu moom damay am fierté tontu ci. Li tax ma am ko mooy boo xoolee liggéey bi ni muy déroulé rek nga xam ni am na organisation bu am solo bu ci am. Ndax boo xoolee ASC yi dañ leen a séparé, ku ci nekk ak la ngay def. Boo xoolee lu ci mel ni waañ ñi ngi ko seq ak ASC Avenir, man ma nekk président bi, ak ASC Bandi Balo, ñu nekk di liggéey liggéey bu mucc ayib. Vraiment liggéey la boo ko xëy ne nii liggéey bu diis la, waaye nag gàcce ngalaama ak gaa yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal, ndax desuñu ginnaaw benn yoon ci liggéey bi. Boo demee ci wàllum collation bi, waa Nayleer ñoom ñoo ko yor. Bis bu commencé di nga xam ne ñii nii am na liggéey bu am solo bu ñuy liggéey. Boo demee ci bâche bi, ñi ngi wax waa Xale Tey ak waa Team Sans Frontières, ñoom ñooy organiser bâche bi ba nga xam ne kilifa yi ku ci ñëw di nga am toogaay boo xam ne toogaay bu normal la, organisation boo xam ne bu jaar yoon la, pour que bis bi mucc ayib. Parce que te dafa am loo xam ne nii boo ko organiser wu rek mënoo ci am réussite. Te boo xoolee démarche yi nga xam ne moo fi am ak gent bi ni mu organiser woo, da ngay xam ne ñu déterminé wu ñoom ñoo fi nekk.
Macha Allah. Ñu bëggoon rek nga ñëwalaat ñu ci limu mbana yi nga xam ni moom la ñu taal. Ndax daaw mbana yi bëri woon nañ, waaye ren dafa mel ni moo ëpp.
Waaw, parce que boo xoolee daaw ñi ngi taal mbana yi 70 lañ defoon, mais dañ ci wàññi woon lu toll ci cinq mbana. Mais tey jii dañ ni cinq yi ñu wàññi woon duñ ko def, dañ koy def 70, y compris yeneen mbana yi nga xam ne nii dañ koo ber à côté.
Macha Allah.
Kon 70 mbana yaakaar naa ne fu nga koy togg da ngay xam ni mbooloo moom moo fay daje. Te boo paree mbana yooyu da ngay dégg ñoo xam ne nii duñ sax duñ añ, parce que dafa bëri. Bëri na trop mbooloo mi ñi fi ñëw fii nii ci kanam tuuti nii di nga gis mbooloo moo xam ne nii da lay mucc ayib daal. Kon 70 mbana yaakaar naa ñu ko war a mën a lekk pour mu jeex, yaakaar naa foofu ñu ndaw dajewu fa. Kon dañuy ñaan Yàlla rek at mu nekk mu gën a yokk ba man di gën di yokk suñu mbana. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla quoi. Te tamit di ñaan ko koo xam ne tamit yaa ngi fiy jóge tamit nga gis réussite bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Jërëjëf. Waxe woon rek, ñu ngi fii ci màggalu Daaru Fall Jogo gi ba léegi, taxaw ak benn jëwriñ moom mi nga xam ne moom moo yor wàllu finance bi nga xam ni tey ku ñëw ci bis bi rek xam nga ni bis bi maanaam ay xéewal yu bëri, ay koppar yu bëree bëri def nañ ko ci ngir mu jag. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan balaa ñuy tàmbali waxtaan.
Auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatiin wa auzu bika rabbi an yahduruun. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam, di leen ziyaare, di leen jaajëfalaat bu baax, di leen sant ci kàddu tànk yi ngeen fi ñëwee ba yi ngeen delloo. Yàlla na sama borom defal leen lépp ay tawfiix ak i xéewal ci barkab Cheikhina Ahmad al Khadim ak barkab borom Daaru, borom màggal gi nga xam ni moom la ñuy màggalal.
Ñu bëggoon a xam rek naka ngeen waajee bis bi ba mu agsi fii.
Waaw, bis bi de waajtaay li moom dañ koy waaj, ndax fi ne nii bu subaa rek dañuy commencé waat ci bis bi jëm déwén ci waajtaay li, ndax bisu màggalu borom Daaru nekk na bilse boo xam ne bilse bu mag la. Kon buñ koy wàcc ay at ci lañ koy waaj, waaye duñ ko wàcc ay fan, duñ ko wàcc ay weer.
Waaw, ku nekk xam na finance, maanaam liggéey bi nu mu demee, ndax yomboon na ci at bi yëpp ak naka ngeen ko tëralee ba mu agsi?
Waaw, fi ne nag liggéey bi moom yomban na, waaye nag gën naa yomb, ndax bilse la boo xam ni doomu aadama yi kenn ku ne da ngay joxe saw ñaq, ñii joxe seen xam-xam, ñii joxe seen xel, ñii joxe seen dooley poos, ñii joxe seen dooley yaram. Mu mel ni nag kenn ku ci nekk tam def nga ci côté bi nga mane.
Ñoom ñëpp ñi war a joxe xaalis joxe nañ xaalis, ñi war a jëf jëf nañ, lépp luñ ci war a def daal def nañ ko ci ba bis bi daal macha Allah réussite na daal waaw.
Mu mel ni kon li ci dugg ci xaalis kenn mënu koo xayma.
Non, li ci dugg ci xaalis de boo koy xayma dina bari lool, parce que xam naa ne fii li toll ni ci ay gàtt defe naa lootal nañ fi lu toll ci juróom benn gàtt, te jàpp naa ne wàllum xéewal yeeg wax dëgg Yàlla teg nañ fi lu toll ci ay 75 mbana wax dëgg Yàlla. Kon loolu maanaam bilse boobu ko tudd di nga dem 7 millions way laa di nga dem 8 millions. Waaw, boobu bilse bépp nag Yàlla dogal na man sama loxo yi ci la jaar, mais wax dëgg Yàlla moom vraiment neexul neexul, mais doomu aadama it kenn amul seen fay, parce que ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Ndax du bisub como boo xam ne daal maanaam da ngay toog rek mu neex la nga ni naa ko organiser tey tey. Bis la boo xam ne daal duñ ko waaj comme ni ma ko waxee sama wax ju jëkk, duñ ko waaj ci ay fan, duñ ko waaj ci ay weer, ci at lañ koy waaj.
Maanaam xaalis boobu yëpp boo ko xaymaa bokkut ak ñi nga xam ne tamit ñoom dañuy jékki-jékki maanaam def seen association wala ASC beru jënd seen i bagage andi wala.
Waaw, loolu yëpp boo ko boolee moom lay doon rek, parce que boo xoolee nag yi lu ci ëpp ñu ci bari dañ ko jaayante, parce que tam dañ ciy sant tam ay doomi dëkk bi, ku ci mel ni entreprise yu fi nekk, mu mel ni entreprise bu ñuy wax Baye Sall Fall KBZ ak ku ñuy wax doomam Ousseynou Fall Kocc Barma. Ñoom it dañu leen sant di leen gërëm, parce que ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci bis bi mel na ni boo ci amoon menn morom rek kon bis bi mel ni yow mën nga koo jagal vraiment, ndax ñoom ñëpp nag kenn ku ci nekk bis bi sa yite la, seeni oto fi daw boobaak léegi di yóbbu bagage yeeg andi ndox yi fi ñëw yëpp ñoom la, te nag yet ñoom la. Dëkk beet nag tooguñu di seetaan ñoom it wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk côté ba nga mën a tam nag jàpp nga ci wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoom ñëpp daal jàmbaar lañ.
Ñu bàyyi la nga def kàddu gu mujj gi rek.
Waaw, kàddu gu mujj gi moom damay sant mbooloo mi nga xam ni ñoom bi ñu wootee wuy si nañ ñu. Beneen ba ca desit dafa am ay njiiti organisation, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dañ lay sant di la gërëm, di ci jëkkee tuur yi, tuuru Soxna Khady Gaye, tuuru Soxna Musli Fall, tuuru Soxna Ndey Kumba, ñoom ñëpp dañ leen di sant. Di santaat ASC yi nga xam ne ñoom ñoo bokk nekk ci dëkk bi yëpp nag. ASC yi neexuñoo lim, boo ci limee benn rek bàyyi ba ca des da ngay juum, mais buñ ko tegee ci loxoy avenir rek dinañ ñu ko tegal ci loxoy xale yi tey, xale yi tey tegal ñu ko ci ñëpp, ba ci ñii nga xamante ne si xel ñoom ñooy waa Renaissance. Ñoom ñëpp rek ASC yi dafa bari te mënoo lim yi bàyyi ci des, boo limee lu bari da ngay juum, mais ñoom ñëpp bis bi jag na, mais ñoom ñëpp seen loxo ngi ci biir jagel gi. Waaw, ci biir jagel gi seen loxo yee ngi ci biir wax dëgg Yàlla, ndax lii ku koy def bu la ay say gone farul doo ko def. Waaw, sant nañ mag ñi, sant nañ ndaw ñi, sant nañ góor, sant nañ jigéen, kenn ku ci nekk daal sant nañ la, gërëm nañ la, jaajëfal nañ la, te dañ lay ñaanal lépp loo ci def ren bu déwénee Yàlla nga def lu ko ëpp ci barkab Cheikhina Ahmadul Khadim.
La ilaha illallah. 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 Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla rek kay buur di Boroom. Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah. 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 Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla la ilaha.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.